Mbokk yi, Daara J TV Mboro moo leen di andil émission yu am solo. Dem leen ngeen abonné ci suñu chaîne bii di Daara J TV Mboro, ndax vidéo bu dugal ngeen man koy am fii ci Daara J TV.
Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, noo ngi leen di ziyaara, noo ngi leen di balu ak, waaye noo ngi leen di baal. Noo ngi ñaan buur bi subhanahu wa taala mu boole nu jéggal te defal nu tawfeex ci barkeb Sëriñ Tuuba. Nuy am mbégte bu baax a baax ci def bu nu sunu borom subhanahu wa taala def nuy ay doomi aadama. Ginnaaw am na lu mu jagleel doomu aadama te beral ci lu am solo ci alquranul karim ci ay barab, waaye mën na noo wax rek wala xadd karam naa bani aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum bi mu ci teg mina tayyibaat. Kon jagle la bu rëy bu mu defal doomu aadama. Waaye ñun ñi teew muy sant sunu borom subhanahu wa taala bu baax ci def gi nu def ñu bokk ci diine Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, muy al islam. Man yabtaxi xayra al islaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fil aaxirati min al xaasirin. Kon loolu ñu ngi ko ci sant bu baax, di am mbégte bu baax a baax ci teew gi nu teew ngir bàyyi xel tuuti ci lu nu sunu borom digal: amaa xalaqtul jinna wal ins illa liya'budun. Kon day mel ni jaamu Yàlla rek yitte woo ko te ni ci nàmm moo war a doon sunu yitte. Bu nu sunu borom taw feexale nag ba santaaneem bu mu teg ci sunu kaw ngir fi ñu anaam ak wér akuk tal akuk fekke koo xam ni dinañ ca mën a jéem a jëf suñ kenn kàttan, kon dañ ko ci sant bu baax a baax. Kon loolu moo sabab daje bi nii tey. Ñu naan suñu borom subhanahu wa taala dëppale na ceeg tawfeexam ak ngërëmal Sëriñ Tuuba. Demee ne xam naa ngir ñu dugg ci waxtu yi wala ñu jàll ci li nga xam ni moo nu yëkkati dëgg-dëgg, dañuy jox Xaadim. Bu ko defee, nan lan war a mën a fexe ba bu nu wooree ñu mën a cee jariñu, ak san lan mooy weer woor, weeru koor, nan la ko sun borom warale ci ñun ak la ci aju yëpp. Xëy na bari na ci ay mbokk yu bëgg ñu xam ci lu nu leer. Ki xamul woon mën a xam, ki xamoon itam ñu mën ko fàttali, ndax fàttalante moom diine noo ànd daa doon lu munta ñàkk. Ginnaaw la suñu borom wax rek nañu fàttalante, ndax fàttali dina jëriñ aji gëm, waaye ci nga xam ne dina fàttaliku. Kon Xaadim, bu ko defee mu jël kàddu gi, ñu daal di door liggéey bi incha allah.
Kon bu ko defee, ginnaaw ba sëriñ bi daanele ay kàddoom, ñu ngi waat mbokk yëpp di rafetlu bu baax jotaay bi. Kon su ko defee, laaj bi nga xam ne si ni moo fi njëkk a rot, ki day laaj ndax koor farata la si ñun wala déet, ak kañ lan koy def.
Jërëjëf. Koor ndax farata la wala déet? Kon day laaj koor farata la wala sunna la wala sax mandub la, muy lu nu sopp. Koor farata la ci bépp jullit, jullit bu góor ak bu jigéen. Ndax bu nu defee taxaw seetlu tuuti rek, sunu borom subhanahu wa taala lim nuy xamal ponk lislaam ko mu jaarale ko ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, daf na wax ni juróom la. Juróomi ponk yooyu nag, koor daf ca bokk.
Jullit bi ginnaaw ba mu seeree baati seere ashadu an laa ilaha illallah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kon dina seere ni ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Gëm ni Yàlla buur la boo xam ni benn rekk la, kon amul benn buur bu ñuy jaamu bu yooyu jaamu jaamu ga di jëriñ wala muy lor bu dul suñu Borom subhanahu wa taala. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndaw la lu Yàlla yónni, kon war na gëm julli juróom. Kon ponk la boo xam ne ponk lislaam la moom julli, waaye moom weeru koor itam ponk la, waaye natt asaka ak maj ak aj Makka itam ñooy yi ko mottali mu juróom. Kon li wér te wóor mooy weeru koor farata la ci bépp jullit boo xam ni lay tax mu war la daje na ci yow. Xam naa loolu dinañ ci ñëw bu baax a baax. Kañ la ñuy woor? At mi ñu ngi ko séddale ci 12 weer. Mi ngi tàmbalee ci Muharram, muy li ñu gën a xam ci Tamxarit, ba ni ngay ñëwee ci Rajab, ñëw ci Saabaan, muy weer wi ñu nekk. Buñ ci amee 19 fan, war na ci ñu séentu weer ba xam dinañ gis weer yi. Bu nu ko gisee ci suñuy bët ak sart yi nga xam ne moo ci aju yëpp, xam naa des na ci ñëw. Bu nu xëyee dañuy woor. Bu fekkee gisuñ ko, nga xam ne dafa niis wala mu lëndëm, na ko hadis ba waxee, fa in xumma, kon bu boobaa dañuy matal 30 fan yi weeru Saabaan bi. Bu nu xëyee nag daal di woor. Kon weeru Saabaan bu jeexee ci la weeru Ramadan di dugg si. Donte am na ci ay tuuti taalixaat ci 18, 19. Loolu daal ci tënk ngir bañ a guddal, noonu yi la demee. Bu nu xëyee nag ñu soog a tàbbi ci weer wi. Ki nga xam ne day dugg ci woor weer wi, xam naa ñu def ci ak laaj la tuuti ci laaju Xaadim bi, mooy bi weer wi feeñee, ngir mu tàbbi ci biir weer wi dafa war a yéene njëkk fajar di jot. Kon bu ñu ko doon leeral ci jamono bi toll, li ñu gën a mën mooy waxtu salaat, donte tànn na ko ay minute tuuti ci ñenn ñi ngeen koy nattale, waaye njëkk fajar daal nit ki war naa yéene. Ci biir yéene boobu nag, bu fekkoon Yàlla dafa dogal tey jii weeru koor yi feeñ tey ci ngoon, nit ki war naa yéene njëkk fajar di jot woor weeru koor gépp. Bu ko yéenee yéene ju matal ju ànd ak dogu, kon bu boobaa li des weer yëpp bu yéene waatul itam yéeneem jooju di tàbbi ci lu dul mu am lu ko gaar di ndog mu tax mu dog koor gi ay fan. Te li ci ndog yooyu des na ci ñëw. Boo waatee besal yéene ji, boo ko demee ba ngànt loolu jeex, mu yéenewaat ba bëstal, maanaam la desaat ci weer wi continué waat. Kon bu daggee itam, bu demee ba ngàntam loolu jeex, mën na yéenewaat li des ci koor gi yëpp mu woor. Kon daal li wér bu weer Yàlla dogalee mu feeñ tey, ku ci nekk njëkk fajar di jot war ngaa yéene woor weeru koor yëpp, war ngaa yéene woor weeru koor yëpp. Wala ngànt dabee bu ngànt la jeexee ci njëkk yeesalee, nga yeesalaat yéene ja ci woor li ci des lépp. Kon xam naa ci tënk loolu lañ bëggoon mu leeral ci Sëriñ Xaadim bu beneen laaj tàbbee, incha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf sëriñ bi. Kon laaj ñetteel mooy ki nga xam te ni day sikk sàkk ndax fajar jot na te jotul, loolu lay laaj.
Maanaam ki nga xam ne day sikki sàkk di waxtu xëddam te waxtu xëdd bi mu jógee war a xëdd, xam naa loolu dinañ ci may bu baax ñu leeral ni xëdd dafa doon loo xam ni suñu Borom sunnaal la ci kaw, kon sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy yéex a xëdd ak teel a dog. Waaye nag xëdd njëkk fajar, dog ginnaaw bi jant bi soo. Ndax hadis boo xam ni sama xeet bi, yéen sax sama wax ko di doon deñ ci aw yiw feeg ñu ngi teel a xëdd te yéex a dog. Kon loolu am solo la. Xam maa nag di nga dégg koo xam ne danaan man duma xëdd, Def ko njàmbaar, fekk boobu wàcc na sunna. Kon nan ko waxee, donte da ngay jóg nga lekk benn tàndarma jàpp ñett, wala nga jóg naan ndox, loolu mënul ñàkk. Ki naan du ma xëdd sax ndax tàyyee jóg, kooku war nañ ci def taxaw seetlu lool, ndax waxtu woowu bu weesoo muy waxtu xëdd, dama gisul lu dox ci digganteem ak julli fajar, lu dox ci digganteem ak julli fajar. Te loolu mën a bàyyi xel na mbokk yi, mooy day am barab yoo xam ne ak waxtu yoo xam ne suñu borom dina ci fonk jaamu Yàlla, fonk boo xam ne def ci bàkkaar lu mat a maytandiku la. Kon bàkkaar waxtu bu nekk la mën a maytandiku, rawatina nag ci waxtu weer koor. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Kon sunna la ci teel gi di dog njëkk bi jant bi soo wala ginnaaw bi jant bi soo, waaye di yeex a xëdd, waaye njëkk fajar nag. Kon mi ngi laaj ki nga xam ne maanaam yeewu na di sikki sàkka ci ndax fajar gi jot na wala fajar jotugut, kooku lan la war a def? Nee ñu kooku sikki sàkk am na la ci borom xam-xam yi wax ci jàngale, day jàpp ne rek fajar jot na, du xëdd. Boo wuteeg santaane boobu nag ni léegi man daal xaw ma ko xam fajar jot naan déet, naa xëdd rek, daal di xëdd. Dañuy wax ni bu demee ba jàll mu am ci tegtal lu wóor ci ni fajar jotutoon, bu boobaa day fay, koor ga du baax. Xamaa na bu fekkee booba fajar jotoon na, koor ga du baax. Bu fekkee ne boobu fajar jotutoon, ah, koor ga baax na. Waaye it ko digal daal, li gën a wóor mooy ginnaaw mi ngi sikki sàkk ci am xelam rek, na jàpp ne fajar jot na. Ndax sikki sàkk, comme ni ñu ko waxee ci julli, am naa ñett ak ñaar laa am, jàpp ne ñaar nga am. Kon loolu moo gën a wóor. Kon daal ci sikki sàkk ndax fajar jot na am déet, na jàpp ne fajar jot na rek, mu bañ a lekk, bañ a naan, daal di continuer kooram. Wallahu taala alam.
Jërëjëf sëriñ bi ci leeral bu am solo boobu. Kon bu ko defee ñu déggee ko noonu, boo yeewoo fajar moom di sikk sàkk saatu jot na wala jotul, bañ a xam gën. Ki dem day laaj ni ki nga xam ne dafa xëy xamul ba xam moom si baraxlu wala déet, maanaam comme tey jii seen nan weer, moom amul fenn fu mu mën a sukkandiku ba ne weer feeñ, mu xëy suba rek, moom moo daa war a woor wala ni muy def?
Jërëjëf. Maanaam comme ni ñu nekk ci 19 yi, nga dem ba waxtu fajar di xot, muy li ñu tuddee bisu sikki sàkk. Mën la fekkee fi nga toog laaj la moom, mënoo assuré ni, mënoo wóorlu ci ni weer yi feeñ na wala weer yi feeñut. Nga xam ne yow mënoo ni maa ngi ci baraxlu, mënoo ni maa ngi ci bisu Ramadan. Léegi nag bu boobaa bu fekkee da nga ni ah, man daal naa woor rek, mu tombanteeg weer yi feeñ, bu boobaa ñu maa xam ni kii naa koor. Déedéet, bu boobaa du tax nga am koor. Ndax maanaam wax nañ léegi ni la da nga war a yéene njëkk fajar di jot. Kon yéene ju dogu, amagoo yéene ju dogu ci woor weeru koor, amagoo yéene ju dogu ci woor bisu weer bi itam, amagoo ko. Kon li wér te woon mooy bisu sikki sàkk boobu, nit ki nag wax na ni mën na koo yéene woor wooru gàtt bi, comme woor ko def ko, waaye daal bëgg koo boole ci bis bu bokk ci Ramadan te sikki sàkk la, déedéet, bu boobaa kon du woor. Bu ñu demee nag ba mu wóor ni maanaam ah, weeru koor feeñoon na, ak bu boobaa daf koy fay. Bu fekkee nag fekkoon na feeñ mu yéene woon gàtt nga am na yoolu kooru gàtt na, bu woon doon itam mu fay ko rek. Waaye nag duñ ko may moom muy nattal ne ah, naa ko woor rek, bu fekkee weeru feeñ na mu tombante